Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci seen waxtaan wi nga xam ne moom leen di tegal bés bu jot di reb weeru koor bi, di xew-xew weeru koor. Tey nag 17 ci weeru koor ci atam ñaareel ci gàddaay gi, ci la xare Badar xewe woon. Mooy première guerre ci l'islam diggante jullit ñi ak ñi nga xam ne ñoo di yéeféer ñi. Yéeféer yi ku leen jiitoon mooy Abu Jahl di Amr ibn Hisham. Jullit ñi nag ci njiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeex bi lu war a toll ci 70 yéeféer dee nañ ci. Jullit ñi nag 14 rek ñoo ci jote dee, bokk na ci juróom-benn ñoo xam ne waa muhajirin lañ ak juróom-ñett ñoo xam ne ñu ngi bokk ci ansaar. Di xeex boo xam ne xeex bu métti la woon, waaye Yàlla mayoon na ci ndam ñi nga xam ne ñoo di jullit ñi, ànd ak yéeféer yi ñoo ëppoon fuuf, waaye nag neewaayu jullit ñi terewut Yàlla may leen ndam, ànd ak ñi ngi wooroon te yéeféer yi wooruñ, waaye loolu yëpp ngir pas-pas bi nga xam ne mi woon ci xolu jullit ñi. Mbokk yi, ba léegi ci 17 ci weeru koor, xare Badar nag mu ngi tolloo nag le 13 mars ci atam 623. Mbokk yi, 17 ci weeru koor ci atam 1212, tolloo ko 4 fan ci weeru mars ci atam 1798, ci la gouvernement bu France génne woon ndogal ne may na ki nga xam ne moo di Napoléon Bonaparte mu jóg dal ci kaw Égypte, teg loxoom ci Égypte. Ñu gën koo xam ci xamlat Bonaparte, xamlat Napoléon aw xamla al francia ala Masr, te mooy dal gi France daloon ci kaw ñi nga xam ne ñoo di waa Égypte. Mbokk yi, ci 17 ci weeru koor ci atam 1313, tolloog 1er mars 1898, ci la éthiopien yu gañe woon gañe yu métti soldat Italie yi nga xam ne ñoo ñëwoon pour coloniser réewum Éthiopie, waaye daj nañ fa loo xam ne mburu du ko laj ci taal. Mbokk yi, 17 ci weeru koor ci atam 1402, ci la rey gu métti goo xam ne amoon na ci dëkk bu ñuy wax Dajil ca Irak. Loolu nag Saddam Hussein dugg ci biir dëkk ba, rey fa ñu bëree bëree bëri, lu war a toll ci 140 nit. Li ko waraloon, nee na waa dëkk ba dañ doon pexe, ñi nga xam ne ñooy fipp ci dëkk ba dañ doon pexe pour rey ko moom Saddam Hussein, moo tax mu dugg fa boom fa ñu bëree bëri. Loolu xewoon ci le 8 juin ci atum 1982. Ci ba tey ci le 17 Ramadan, 17 ci weeru koor ci atam 1402, ci la Sénégal reconnaître woon parti bi nga xam ne mooy parti Trotsky, nga xam ne ay communiste lañ. Parti boobu nag ki ko sosoon mooy ku ñu wax Léon Trotsky, moom waa Russie la. Ñu ngi ko sosoon ci at yu yàgg yàgg yàgg. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo di ay Sénégalais yu doon dund France jóg nag formé benn parti ci 1973. Sénégal yooyu mooy Sali Ndongo ak Babacar Doudou, formé parti boo xam ne ñu ngi ko formé 1973, muy parti communiste bu ñu wax Trotsky sénégalais. Parti boobu nag mujj gi reconnaître nañ ko comme parti politique ci Sénégal ci 1982. Mbokk yi, ci 17 Ramadan tolloo ko 1404, ci lañ commencé woon di sos Jamiyal Xayriyal Islamiya ci Kuwait, di jamiya boo xam ne day dimbale néew bi doole yi ci mboolem réewi Afrique yi. Ñu ngi ko sosoon ci le 15 ci weeru juin 1982, di jamiya boo xam ne dëgg-dëgg li muy dimbale néew bi doole yi bari na loolu fu nekk nag ci biir monde islamique. Man dem naa ba foofu ci foofu nga xam ne mooy chaise jamiya bi ci fa nga xam ne moo di Kuwait. Gis naa li nga xam ne moo di seen liggéey. Ci 17 ci weeri Ramadan ci 1442, tolloog 30 fan ci weeri avril, 2021 ci la ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Mahi Touré, ci lañ ko defal teeru bu rëy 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 fii ci Kaolack, gannaaw bu mu jëlee prix alquran bi nga xam ne mooy prix Sénico. Bi mu ñëwee, xalifa bi teeru ko teeru bu mag ci fi nga xam ne moo di kër gan Medina yëpp, wan ko ne ko dëgg-dëgg bégg nañ ci li nga xam ne moom nga def. Ñi nga xam ne nag ñoo gane àddina ci 17 ci weeru koor, bokk na ci 17 ci weeru koor ci atam 1303, tollook 24, 24 décembre ci 1934, ci la xaadimatul quran Cheikh Mariam Cheikh Ibrahim Niass gane woon àddina, di ko xam ne ku liggéeyal alquran la, waaye ku liggéeyal réewam, ku liggéeyal lislaam, ku liggéeyal ndaw ñi, nga xam ne dañ ko daan tuddee yaa booy ngir fonk jëm fonk ndaw yi, wane rek li Baay waxoon: yaa ayyuhal banaat, yaa ayyuhal banaat zaaximna ilaa naylil ula amma bi abdaanin fala. Moom dëgg-dëgg wane na ko ci njàmbaarteem ak liggéeyam ak fonk alquran karim, bañ koy dàkkantele xaadimatul quran, di loo xam ne grade boobu moo ko njëkk am ci jigéen ci fi nga xam ne moo di Sénégal. Ñi génn àddina nag ci bés bi di 17 ci weeru koor ci atam ñaareel, ci ki nga xam ne moo di Sayda Roqiya, doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon soxna Seydina Ousmane ibnu Affan, ci la génnoon àddina, tolloog 24 ci weeru janvier ci atam 660. Ci 17 ci weeru koor ci atam ñeent fukkeel, tolloog 27 ci janvier ci atam 661, ci la ki nga xam ne moo di ku ñu wax Abdurahman ibnu Muljam jamoon ki nga xam ne moo di Seydina Ali ibn Abi Talib, jam ko paaka, te fekk boobu ñu ngi jiite fajar ci fi nga xam ne moo di jàkkay Kuufa. Waaye nag moom deewul ci saasi, ci 21 ci la jot a faatu, gannaaw bi ko jam-jam yooyu sonalee lool. Moom Seydina Omar, Seydina Ali ibn Abi Talib bi muy gédd àddina am na 58 at. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci ñaan gi nga xam ne moom la ñuy tëjee suñuy waxtaan. Waaye balaa boobu rek ñuy fàttali ne ñu ngi ci xare bi nga xam ne mooy xare Badar, te mooy xare bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla mayoon na ko ci ndam. Ñu fàttali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dugg na ci 27 xale. Am na ci yoo xam ne moom ci boppam bokkaloon na ci boppam, bokk na ci Badr, bokk na ci Uhud, bokk na ci Xandax, bokk na ci Xurayza, bokk na ci Taif, bokk na ci Xunayn ak Buwaat ak yeneen i xare yoo xam ne doxoon na diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñoo di yéeféer yi. Ñu ànd ak ñaan gi nga xam ne moom la ñu tëjee suñu waxtaan, te mooy: allahuma nabbihni fiihi li barakaati asxaari wa nawwir fiihi qalbi bi diyaayi anwaarihi wa qus bi kulli a'daahi ila ittibaa'i athaarihi bi nuurika ya munawwira qulubi alaalamina. Mbokk yi, ngeen ànd ak seen mbokk Baye Thiam Zeyna. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.